Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, mu ngi leen di nuyu. Moustapha Messere la ñu koy wax, maa ngi fii ci Touba. Indi ay leeral ci xew-xew bi nga xam ne moo amoon njaareem te ku ñuy wax maître Babou demoon démb ci Walfadjri wax ba tax ñu bari di ma woo di ma laaj ngir ma wax ci. Man nag dama baaxawut di wax ci benn version, gannaaw bi ma digloo version bi jóge ci procureur ak ñenn ci ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir audience ba. Man na maa sax tudd turu ñi nga xam ne ñoo moom dossier bi mu jëmoon ci wàllu foncier suuf, waaye xëy na tudd seen tur direct dafay nekk problème. Waaye ma ñëw tuuti ci diggante procureur Seydou Diawo ak maître Babou. Maître Babou dafa wax ne Seydou Diawo dafa am wax lu mu wax sëñ Touba ci biir salle bi, ñépp toog. Mu ne ko li nga wax Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne ko maa tey fa ma jaaroon ci digg ba laay jaaraat. Am ñoo fa nekkoon nag ñoo xam ne ay témoins lañ, ñenn ñi sax ñu ngi def ay live di leeral di wane ne Seydou Diawo dafa wax ne addiya amul ci foncier. Tubaab lim xam, tribunal lim xam, sukkandikuwul ci addiya, mais suuf da ngay am titre foncier wala nga am bail wala délibération. Ci loolu la ñu sukkandikoo ci texte yi nga xam ne moom la ñu àtte ci wàllu suuf. Mais bu fekkente ne wàllu addiya la, loolu la juge bi wax ci biir salle bi. Ña fa nekkoon ñëpp am nañ ci ay seede ak ay témoignages yoo xamante ne mën nañu génn def loolu. Ma jàpp ne ku toll ne maître Babou, damay dellu ginnaaw ci dossier bu amoon ci Amadou Wuri Diallo, mooy médicament yi jóge woon Touba. Sorte bi ku dem léegi ci YouTube, yow yaay déglu sa bopp, procureur yow yaay déglu sa bopp. Maître Babou la mu fa wax, dafa wax ne caga yi jaay seen bopp ak médicament yi nga xamante ne bi dorog la, nit da koy naan léegi faatu, ak ñi nga xam ne ñooy délinquants yi gën a mag ci wàllu sàcc ak affaire viol yi, Touba gi lay jóge. Ñun ñëpp maasee xam ne bokk na ci dossier yi maître Babou ëpp lu muy plaidé, ñaar yi rek la, mooy viol ak sàcc. Kooku nag bu fekkee da ngaa doon taalibe sëñ Touba bëgg a jox exemple sëñ bi, li jiitu ci nga koy liggéeyal ak di ko défendre, da ngay protéger sa bopp, waaye ñag ñag yoon wi yow ci sa jëmm. Doo wax lu ne yabe yoon wi, doo ko jëf, waaye du nekk it sa xalaat. Mais bu fekkente ne da ngay génn di dal ci kaw yoon wi di wax Touba ak ñi dëkk Touba lu leen neex, jàpp naa ne dem ci njaareem ab procureur wax waxut warut a tax nag nga génn di ñu jox ay leçon de morale. Te barki dem sa dossier boobu mi ngi maître procureur Seydou Diawo li mu wax sëñ Touba, li mu wax sëñ Touba, li mu wax sëñ Touba yëngal dëndu murit yëpp, kenn ku ne naan li procureur bi wax sëñ Touba, te fekk information bi ñuy maître Babou jox ak li nga xam ne moo am ci biir salle bi te ñëpp seede ko bokkut. Murit yi mën nañoo jug ak seenub jël, jug ak daanu ak fitna, dem attaqué ko, mën nañu saccager këram wala mën nañ ko gaañ wala leneen ak affaire violence yooyu. Jàpp naa ne ñun war nañoo romb foofu. Mooy sëñ Touba ci ak nite la woowoon nit ci la doon defaree nit ñëpp. Jàpp naa ne it yoon wi war naa weer soo xam ne règlement de compte lañ ci régler, daa ay contentieux yooyu am ak nit war koo régler ci seen domaine ak seen programme bopp. Mais génn di wax ne diw dafa wax dara sëñ Touba te indiwoo ci justification ak preuve, ba ñeneen ña nekkoon ci salle ba mën a génn démentir la ne la lii nga wax ak li koy wax bokkul. Procureur li mu wax c'est normal, mooy ñoom liñ tiim di ko àtte addiya bokku ci. Addiya nag ak lenn taalibe ça n'a rien à voir ak loo xam ne ay texte la yoo xam ne noonu lañ war a joxe suuf ci wàllu yoon. Kooku loolu lay jugé. Mën naa leen a tuddal tey jii fii ma toog ne leen diw moo yóbbu diw tribunal ci affaire suuf, diw moo ko joxoon suuf sax ak nangam ak nangam, mais xam nga tudd tur yi ci wàllu dossier xëy na loolu day xaw a nute. Mais li ma indi woon lu may leeral rek mooy information bi leen maître Babou jox ak bi am ci biir tribunal bi dafa mel ne penku ak sowu, bokkuñu sax ñoom ñaar. Parce que kii li mu wax dafa concerné wàllu suuf, mu xool ci texte yi ak loi yi ne nii lañ war a sañ a àtte wala nangam ak nangam, lii amu ci. Maître Babou ne dafa wax sëñ Touba lu ñaaw a ñaaw ba am ñuy daanu ci biir salle, te c'est-à-dire que ne loolu amul. Képp koo xam ne bëgg nga ci am beneen information, jàpp naa ne maître procureur Seydou Diawo Jurbel gépp xam nañ ko, même Touba gii rek man mii am na ñu bari ñoo xam ne ci ay kilifa yàgg nañ maa boole ak moom. Touba gi xam nañ ab tijaan la boo xam ne moom day dund sëñ Touba ci jugement yu baree bari. Ku yàgg dem tribunal da ngay dégg sax daf koy faral di wax, te yaakaar naa kilifa yi bari it buñ déggee sama wax ji danañ mën a témoigner, waaye danañ mën a seede loolu it ci moom. Nit nag bu fekkente ne xamoo ko, nga bëgg a jug dal ci kawam, bëgg ko jaboliseeg murid yi, bëgg ko jaxaseeg murid yi, dafay tee nag murid yi di demee ci am xel akum nite. Ñun nañ bàyyi bañ ne ñu Seydou Diawo kat lii la wax, nga diglu version Seydou Diawo ne Seydou Diawo, procureur Seydou Diawo kat lii mu wax sëñ Touba waru ko wax. Mais am maître Babou génn Wax la loo xam ne fausse information la, maanaam information bi dafa amee nii wala wax ji amee nii, mu andil la ko beneen version, gëlëmal sam xel, nga jóge fitna ak jël dal ci kaw nit ba mën koo gaañ, mën koo sakaase. Dégg naa ci sax ñoo xam ne ñu ngi def ay audio WhatsApp di saaga ñii di nangam ñii di nangam. Man ku ma ci mën a interpréter ne la wax ci dama naan la naa ci tey, parce que bu fekkee dañ ne Seydou Diawo dafa wax, ana li mu wax? Salle bi mënut a def mbiri de 500 personnes, kenn mënu ci am ay témoins, ñëpp ñu mën a ñu ñàkk am information ci biir salle bi. Donc tribunal lu vide la, dañuy tijji salle bi, ñëpp dugg, mu fees dell, benn nit képp mënta dégg li Seydou Diawo di wax te mënu ko interpréter noo xam ñeneen ñi duñu wax. Yéen a ngi dégg ñi dëkk Jurbel, ñenn ñi commencé def ay live di leeral. Léegi nag bu fekkente ne maître Babou li muy wax dëgg la, yoon dana am loo xamante ne bi bu fekkee li muy wax du dëgg, yoon dana am loo xam dana ko teg ci ay sanction. Bu fekkee li muy wax dëgg la nag, version Seydou Diawo la ñuy xaar ba mu génn, mais ña nga xam ne ñoo nekkoon ca salle ba ak information bi ma ji am mu jóge ci procureur, li maître Babou wax ak la am ca biir salle ba bokkut. Kon mel na na règlement de compte ba mu doon réglé la ak procureur bi jaaree ko fa wala nangam ak nangam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam. Asalaamaaleykum mbokk yi, mu ngi leen di nuyu. Moustapha Messere la ñu koy wax, maa ngi fii ci Touba. Indi ay leeral ci xew-xew bi nga xam ne moo amoon njaareem te ku ñuy wax maître Babou demoon démb ci Walfadjri wax ba tax ñu bari di ma woo di ma laaj ngir ma wax ci. Man nag dama baaxawut di wax ci benn version, gannaaw bi ma digloo version bi jóge ci procureur ak ñenn ci ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir audience ba. Man na maa sax tudd turu ñi nga xam ne ñoo moom dossier bi mu jumoon ci wàllu foncier suuf, waaye xëy na tudd seen tur direct dafay nekk problème. Waaye ma ñëw tuuti ci diggante procureur Seydou Diawo ak maître Babou. Maître Babou dafa wax ne Seydou Diawo dafa am wax lu mu wax sëñ Touba ci biir salle bi, ñépp toog. Mu ne ko li nga wax Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne ko maa tey fa ma jaaroon ci digg ba laay jaaraat. Am ñoo fa nekkoon nag ñoo xam ne ay témoins lañ, ñenn ñi sax ñu ngi def ay live di leeral di wane ne Seydou Diawo dafa wax ne addiya amul ci foncier. Tubaab lim xam, tribunal lim xam, sukkandikuwul ci addiya, mais suuf da ngay am titre foncier wala nga am bail wala délibération. Ci loolu la ñu sukkandikoo ci texte yi nga xam ne moom la ñu àtte ci wàllu suuf. Mais bu fekkente ne wàllu addiya la, loolu la juge bi wax ci biir salle bi. Ña fa nekkoon ñëpp am nañ ci ay seede ak ay témoignages yoo xamante ne mën nañu génn def loolu. Ma jàpp ne ku toll na maître Babou, damay dellu ginnaaw ci dossier bu amoon ci Amadou Wuri Diallo, mooy médicament yi jóge woon Touba. Sorte bi ku dem léegi ci YouTube, yow yaay déglu sa bopp, procureur yow yaay déglu sa bopp. Maître Babou la mu fa wax, dafa wax ne caga yi jaay seen bopp ak médicament yi nga xamante ne bi dorog la, nit da koy naan léegi faatu, ak ñi nga xam ne ñooy délinquants yi gën a mag ci wàllu sàcc ak affaire viol yi, Touba gi lay jóge. Ñun ñëpp maasee xam ne bokk na ci dossier yi maître Babou ëpp lu muy plaidé, ñaar yi rek la, mooy viol ak sàcc. Kooku nag bu fekkee da ngaa doon taalibe sëñ Touba bëgg a jox exemple sëñ bi, li jiitu ci nga koy liggéeyal ak di ko défendre, da ngay protéger sa bopp, waaye ñag ñag yoon wi yow ci sa jëmm doo wax lu ne yabe yoon wi, doo ko jëf, waaye du nekk it sa xalaat. Mais bu fekkente ne da ngay génn di dal ci kaw yoon wi di wax Touba ak ñi dëkk Touba lu leen neex, jàpp naa ne dem ca njaareem ak procureur wax waxut warut a tax nag nga génn di ñu jox ay leçon de morale. Te barki dem sa dossier boobu mi ngi maître procureur Seydou Diawo li mu wax sëñ Touba, li mu wax sëñ Touba, li mu wax sëñ Touba yëngal dëndu murit yépp, kenn ku ne naan li procureur bi wax sëñ Touba, te fekk information bi ñuy maître Babou jox ak li nga xam ne moo am ci biir salle bi te ñëpp seede ko bokkut. Murit yi mën nañoo jug ak seenu jël, jug ak daanu ak fitna, dem attaqué ko, mën nañu saccager këram wala mën nañ ko gaañ wala leneen ak affaire violence yooyu. Jàpp naa ne ñun war nañoo romb foofu. Mooy sëñ Touba ci ak nite la woowoon nit ci la doon defaree nit ñi. Jàpp naa ne it yoon wi war naa weer soo xam ne règlement de compte lañ ci régler daa ay contentieux yooyu am ak nit war koo régler ci seen domaine ak seen programme bopp, mais génn di wax ne diw dafa wax dara sëñ Touba te indiwoo ci justification ak preuve ba ñeneen ña nekkoon ci salle ba mën a génn démentir la ne la lii nga wax ak li koy wax bokkul. Procureur li mu wax c'est normal, mooy ñoom liñ tiim di ko àtte addiya bokku ci. Addiya nag ak lenn taalibe ça n'a rien à voir ak loo xam ne ay texte la yoo xam ne noonu lañ war a joxe suuf ci wàllu yoon. Kooku loolu lay jugé. Mën naa leen a tuddal tey jii fii ma toog ne leen diw moo yóbbu diw tribunal ci affaire suuf, diw moo ko joxoon suuf sax ak nangam ak nangam, mais xam nga tudd tur ci wàllu dossier xëy na loolu day xaw a nute. Mais li ma indi woon li may leeral rek mooy information bi leen maître Babou jox ak bi am ci biir tribunal bi dafa mel ne penku ak sowu, bokkuñu sax ñoom ñaar, parce que kii li mu wax Dafa concerné wàllu suuf, mu xool ci texte yi ak loi yi ne nii lañ war a sañ a àtte wala nangam ak nangam, lii amu ci. Maître Babou ne dafa wax sëñ Touba lu ñaaw a ñaaw ba am ñuy daanu ci biir salle, te c'est-à-dire que ne loolu amul. Képp koo xam ne bëgg nga ci am beneen information, jàpp naa ne maître procureur Seydou Diawo Diourbel gépp xam nañ ko, même Touba gii rek man mii am na ñu bari ñoo xam ne ci ay kilifa yàgg nañ maa boole ak moom. Touba gi xam nañ ab tijaan la boo xam ne moom day dund sëñ Touba ci jugement yu baree bari. Ku yàgg dem tribunal da ngay dégg sax daf koy faral di wax, te yaakaar naa kilifa yi bari it buñ déggee seen wax ji danañ mën a témoigner, waaye danañ mën a seede loolu it ci moom. Nit nag bu fekkente ne xamoo ko, nga bëgg a jug dal ci kawam, bëgg ko jaboliseeg murid yi, bëgg ko jaxaseeg murid yi, dafay tee nag murid yi di demee ci am xel akum nite. Ñun nañ bàyyi bañ ne ñu Seydou Diawo kat lii la wax, nga diglu version Seydou Diawo ne Seydou Diawo, procureur Seydou Diawo kat lii mu wax sëñ Tuubaa waru ko wax. Mais am maître Babou génn wax la loo xam ne fausse information la, maanaam information bi dafa amee nii wala wax ji amee nii, mu andil la ko beneen version, gëlëmal sam xel, nga jóge fitna ak jël dal ci kaw nit ba mën koo gaañ, mën koo sakaase. Dégg naa ci sax ñoo xam ne ñu ngi def ay audio WhatsApp di saaga ñii di nangam ñii di nangam. Man ku ma ci mën a interpréter ne la wax ci dama naan la naa ci tey, parce que bu fekkee dañ ne Seydou Diawo dafa wax, ana li mu wax? Salle bi mënta def mbiri de 500 personnes, kenn mënu ci am ay témoins, ñëpp ñu mën a ñu ñàkk am information ci biir salle bi. Donc tribunal lu vide la, dañuy tijji salle bi, ñëpp dugg, mu fees dell, benn nit képp mënta dégg li Seydou Diawo di wax te mënu ko interpréter noo xam ñeneen ñi duñu wax. Yéen a ngi dégg ñi dëkk Jurbel, ñenn ñi commencé def ay live di leeral. Léegi nag bu fekkente ne maître Babou li muy wax dëgg la, yoon dana am loo xamante ne bi bu fekkee li muy wax du dëgg, yoon dana am loo xam dana ko teg ci ay sanction. Bu fekkee li muy wax dëgg la nag, version Seydou Diawo la ñuy xaar ba mu génn. Mais ña nga xam ne ñoo nekkoon ca salle ba ak information bi ma ji am mu jóge ci procureur, li maître Babou wax ak la am ca biir salle ba bokkut. Kon mel na na règlement de compte ba mu doon réglé la ak procureur bi jaaree ko fa wala nangam ak nangam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.